Jaam Sénégal a fu mu jëm ak mbas mi. Ku nekk xam na tey jii Sénégal ci coono la nekk, ndaxte contamination yi dañoo bëri, nit ñi nu ñuy dee maro d'Italie. Sama naataango yi ne waxati ko, fu mel ni kon troisième vague bi dootal na Sénégal. Sama naataango bi di journal Libération ne tey jii boo xoolee bu baax, cas actif yi 15 000 cas la, les romb nañ ko. Sama naataango bi jox parole directeur des centres d'opération d'urgence sanitaire, mu ne waaw, jàppal rek chiffre bi ñu amoon dañ ko multiplier par neuf. Sama naataango ne boo xoolee bu baax, dem nañ ba 90 ba 100 lits par semaine. Nit ñi daanaka ci benn semaine 100 nit ñàkk nañ seen bakkan. Journal Le Quotidien jël xale moom ne waa lii lan la? Ñu laaj ko moom lan moo tax sa mu wax li ni mel. Mu ne man lii de, man lu ma jàpp mooy effet tabaski bi la, effet tabaski bi la, ndaxte newoon nañ ne ni nañ toog seen kër Dakar gi jullee fii, ñu bëri jël seen oto dem ci région yi. Sama naataango ne waa résultat mi ngi nii ñëw na, résultat bi ñëw na, daanaka ñoom ñoo wasaare kon mbas mi foofule. Sama naataango ne man loolu laa gis. Sama naataango bi di journal Source A ne ah, lii moom maro day taali. Waaw, maro day taali, ndaxte lii cauchemar la. Docteur Alioune Badara lii ne ah, man may directeur COUS, centre des opérations d'urgence sanitaire, man lu ma jàpp mooy vaccination bi foog ñu góorgóorlu ci bu ngir génn ci situation bi nii. Sama naataango bi di Sud Quotidien jël xelam ne ah, looloo tax kon bu ngeen xoolee bu baax tey état bi dafa xoolaat stratégie am. Waaw, indiwaat point Covid bi, point du jour. Daanaka docteur Mamadou Ndiaye di joxe résultat chiffres yi chaque jour, delluwaat nañ ko ci télévision. Naka noonu nguur gi def na lépp ngir oxygène bi mu teew ci CTI. Naka noonu itam mi ngi multiplier kon centre de vaccination yi. Loolu yëpp ñu gis ko. Sama naataango bi journal Le Soleil ne yokk na leen ni naka noonu itam TDR yi, test de dépistage rapide yoo xamante ni mën nga ko am ci centre de santé yi. Sama naataango yokk ni 35 centrale d'oxygène ñu ngi koy xaarandi ci Sénégal mu yegg si fii. Sama naataango bii di journal Les Écoles ne balaa loolu nag, ah, Côte d'Ivoire jël na les devants. Moom nee na ah, képp koo xamante ni jóge na Dakar wala Tunisie, boo yegg si ñu lay laaj passe vaccinal. Waaw, ngay wone test boo xamante ni wone ni da nga wër, amoo mbas mi, lu ko mooy doo dugg. Sama naataango yi wax itam ci inscription sur les listes électorales. Ousmane Sonko waxati na, moom njiitu Pastef wax na, nee na ah, mi ngi njort ay résultats préfabriqués ci élection yi di ñëw, fa ragal ni nguur gi sàcc élection yi. Moom ñu laaj ko lan moo tax moo li nu mel, mu ne waaw, boo gisee ma wax loolu, dafa fekk élection buñ koy sàcc du jour élection. Ku nekk xam na li nu mel, victoire technique la. Daanaka da ngay préparer, waajal, indi yenn coppite yoo xamante ni daanaka kenn xamu ko, wala yenn galgal yi balaa élection yi. Su ko defee li nga jël say résultat jour vote. Loolu la, jël say résultat jour vote, loolu laa jàpp. Sama naataango journal Vox Populi dellu si bu baax a baax ci wax yooyu lay. Sama naataango ne ah, Sonko brandir na le blocage des inscriptions, ndaxte nee na inscription yi nuñ koy defee daana baaxul, nuñ koy defee dafa yéex, wala sa nuñ koy defee daanaka seen gars yi la ñuy privilégié. Loolu la moo tax kon ñoom mënuñu ko am. Naka noonu carte d'électeur yi, ndaxte boo amul carte d'identité yi mënoo kon bindu ci liste yi. Kon yooyu ay xeetu galgal la. Beneen xeetu galgal boo xamante ni daanaka féticheurs yi ñoo koy galgal seen client. Waaw, ku nekk gis na tey jii féticheurs yi nu ñuy doxalee ci Sénégal, léeg-léeg sa ñu faat seen client. Sama naataango bi di journal L'As ne ah, boo xoolee bu baax, sénégalais dafa bëgg mystique. Waaw, mystique, ndaxte ku nekk gis la nu mel. Journal bi laaj nag Abbé Alphonse Ndour moom naka la ko gisee. Moom mu ne ah, man de man moom lu ma ci xam lii la: munoo gëm Yàlla ba pare gëm jinne, gëm leneen, loolu àndul. Imam Kanté moom itam wax ni Sénégal boo xoolee bu baax nekk na terre promise féticheur, terre promise daanaka. Waaw, fii la ñuy gunaa naa di noos. Ñu laaj Jibi Jaxate, sociologue bi, moom naka la gisee li nu mel. Mu ne waaw, jarul wax ju bëri. Waaw, croisement de préoccupation rek la. Waaw, féticheur bi daa bëgg xaalis, nit ñi bëgg succès, ñoom itam xaalis. Léegi rokki mi rokki la. Waaw, croisement de préoccupation, may indi li nga jox ma lele, loolu kese la. Looloo tax kon mu développé wu fii. Ñu jeexal ak beneen combat. Ku nekk xam ne tey jii la ñuy xam kan moo nar a nekk président Fédération sénégalaise de football. Tey jii nag vote dina am diggante Maître Senghor ak Madi Touré. Sama naataango bi di Vox Populi ne balle de match. Waa balle de match. Soleil ne jour de vérité pour Maître Augustin Senghor ak Madi Touré. Sama naataango bi di journal L'Observateur ne ah, Augustin, Madi, un destin de foot à lier. Stade Quotidien nee na ah, jour de verdict la diggante candidat du consensus ak candidat du renouveau. Sama naataango bi di journal Record xëy nag wax ci JO 2020 football, final bi bu 11h30 jotee diggante Brésil ak Espagne, dañuy xam kan moo nar a kon jël or. Sunu lam nag xëy titre ci sunu lam d'or 2020, troisième édition bi ren ji ci samedi bi. Sama naataango ne ah, dañuy honoré écurie kay baax. Sama naataango bi di journal Les Arènes wax ci Yékini, nee na roi des arènes pendant 15 ans, daanaka kenn musu ko daan, musul dégg muñal. Sama naataango laaj nag ah, qui peut faire mieux? Kan moo mën a def li nu mel wala lu ko ëpp? Ku ko mën na ñëw. Jërë ngeen.
Sedima mi leen.